يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di ko sant, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñooñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoo ak moom. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu assamadi yépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Sohaybu ak mbooleem koo xam ne sa numéro rek mi ngi ci biir As-Samadiyya, ki njëkk a tàbbi ba ki mujj a tàbbi. Tey nag nu am mbégte incha allah fas yéene tàmbali sunu jotaay bi nga xam ne dañ ciy waxtaane lu jëm ci xaside yi, di ko ci nafar. Tey nag dañoo bëgg a tàmbali incha allah waxtaane xaside géej gi. Ni nga xamee ne sëñ bi moo xaajal boo xam xasaay di ñetti xaaj yu njëkk géej gi ak jamonoy géej gi ak ginnaaw géej gi. Danañ ñëw nag ci incha allah tey ci xasiiday géej gi. Danañ ñëw ci taxrif bi, bu ñu waxee xasiiday géej gi mooy lan bi dapt. Waaye xasiiday géej gi, gan xasiida moo ci njëkk buñ ko dee classé, xasiida yi ca mujj wala ga ca mujj incha allah moom itam danañ ci ñëw. Waaye danañ wax ci matmun bi, maanaam contenu xasiiday géej gi. Danañ ñëw ci ngëneelu xasiiday géej gi ak ay xasaayisam. Waaye danañ ñëw tamit ci sëñ Tuubaa moom itam li ko Yàlla defal wala li ko Yàlla may ci xasiiday géej gi incha allah. Kon waxtaan wi foofa la jëm. Ñu njëkkee xamle lan mooy xasaayit xasiiday géej gi. Wax naa ko sànq, xasaayit yi sëñ bi moo ko xaajal boo xam ñetti xaaj, donte amaan na yeneen xaaj yoo xam ne kuy setantal xasida yi da nga ko gisaat. Loolu xëy na danañ ci ñëwaat yeneen jëmi jamono. Beneen xaaj boo xam ne kuy setantal di def di jàngat xasaayit yi nga gis ab beneen xaaj yu mel ne yi nga xamee ne sëñ bi daa fekkoon ñu wesar ko mu way ko, loolu ab xaaj la ci. Lu mel ne ñaanu gaa yu baax yi fi nekkoon, sëñ bi ñëw wesar ko wala mu ñëw dajale ko. Yu mel ne yi nga xam ne nag mooy banaatu fikri cheikh, muy xasaay yi nga xam ne kenn fekku ci sëñ bi, yooyu beneen xaaj la. Yi nga xam ne nit a sàkku ci sëñ bi mu defar ko, yi nga xamee ne nit a ko tàmbali bayit wu njëkk wa, nit a ko tàmbali jox ko sëñ bi mu eggale ko, yooyu it am na ci xasida yi. Waaw, yooyu bu ko yooyu beneen xaaj la bu bokkut ak bii. Kon xasida yu njëkk géej gi, xasida yi nga xamee ne moom la sëñ bi way ci gën ci période géej gi, ak xasida yi nga xam ne moom la sëñ bi way nag ginnaaw géej gi. Kon yooyu lañ fas yéene, bu xaaj boobu nag dañ fas yéene waxtaane mooy période géej gi. Gis nga sëñ bi dundam dafa am ay rupture, dafa am lu ñuy wax ay inqitaa. Bokk na ci yooyu inqitaahu min xaalati tadrisi ila xaalati tarbiyati bil himmati. Rupture bi amoon bi sëñ bi jógee ci jàngaleem kese kese kese, jàngale boo xam ne théorie rek la, Jëm ci njàng moo xam ne dafay am pratique, jëm ci yar boo xam ne dafay ànd ak himma. Boobu benn rupture la ci, te mooy bi mu wootee ci Mbàkke Kajoor, wax waxam ju siyam jooju ne yonte moo ne ko rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, nga xam ne ñu ëppoon ca daara ja dañoo dem. Saxabal jull wa baqiyal xull, ni ko Cheikh Mahamadou ñëw Dagana waxee, su fekkee sama mémoire naxuma. Foofa rupture amoon na fa. Ñaareel ba, ñaari rupture bi mooy sëriñ bi bi mu bàyyoo aju ci wàlli wi, léegi nag aju rek képp rek dong ci yonent bi, yonent bi di ab sëriñam. Kooku beneen rupture la. Loola du sori ay xaama ay sasin. Ginnaaw ga mu amaat rupture boo xam ne nii dafa jóge ci mbindeef yi jëm ci Yàlla, lépp lu dul Yàlla ak yonent bi mu bàyyi la jëm ci Yàlla akub yonenteem. Waaj nag préparé wo ngir liggéeyal Yàlla ak yonent bi, nga xam ne dafa dog lépp, am rupture, raflewu ci lépp lu dul liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko di julli ci moom, di ko tagg. Ci loolu la nekk nag ba xew-xewu géej gi ñëw. Am beneen rupture nag, sëñ bi bi muy def lii yëpp mi ngi ci biir ay soppeem, ne ci biir ay taalibeem, ne ci biir ay bokkam. Beneen rupture bi nag mooy inxitaawo an ahbaabihi ila aadaihi. Rupture bi nga xam ne nag dafa jóge ci ay soppeem dem ci ay noonam, nekk ak ñoom. Loola mooy géej gi, mooy période géej gi. Rupture boobu ñuy wax te mooy bi mu bàyyee ay noonam, bi mu génnee ci ay soppeem ñi ko bëgg, ay taalibeem, dem ci ay noonam, te ñoom ñëpp kenn ku ne sa yaaka sa yéene ci moom rafetul. Période boobu mooy xaside yi géej gi, mooy bi ñu bëgg a waxtaane, mooy géej gi, mooy xaside yam fa def. Xaside yi géej gi nag mooy li sëñ bi way bind ko, moo xam way la, moo xam wesar la, tàmbalee ko ama jay sasin ba ci atum bak sasin. Mën ngaa wax ne mooy li tàmbalee 1895 ci miladiye ba ci 1904. Loolu mooy xaside yi géej gi. Nun nag fii ci milieu murid bi ak ci ñi dul settantal mbindum sëriñ bi, bu ñu waxee xasiday géej gi, dañuy jàpp ne xasiday géej gi mooy li sëñ bi bind période géej gi, maanaam bi mu jógee fi daal nekk Gabon. Waaye nekk am na xasaayit yoo xam ni sëñ bi ñibbisi na ba nekk Daarul Manaan way ko, te dañ koy boole ci xasaayit géej gi. Am na xasiday géej gi yoo xam ni sëñ bi ñibbisi na ba delluwaat Gànnaar way fa ay xasida, xasida yooyu doon xasida yi géej gi. Kon gis nga ni mu wuuteeg ñun suñu dégg-dégg fii ci milieu murid bi, mooy xasida yi mu bind ci géej. Ñu bari boo leen laajoon, allahuma ñi am setantal di jàngat, di def, di gëstu, di xencu ci mbindum sëñ bi, ñooñu danañ xam ne moom am na xasida yi géej gi, am na xasida yi géej gi yoo xam ni ci xasida yi géej gi la ci sëñ bi woyee ko Daaru Manaan wala mu woyee ko Gànnaar. Waaye li ëpp ci maas gi moom mooy li mu woyee ci géej gi rek. Moo tax sëñ bi moom xasida yi géej gi wala li mu liggéey ci géej gi, wala moom atum géej gi, tumurank gi 10 at la koy jàppee. Sëñ bi tumurank gi, exil bi moom 10 at la koy jàppee booy ba géej gi. Loolu nañ dellu ci mbindum sëñ bi, dañu fekk mu ne baaha rasulullahi kull al anbiya alayhim abqa salaame rabbiya bi qurbati xasra sinina bi xidamin xaalisatin lisil wujudi wal xidami. Yonante bi daal dana puukarewu ci mbooleem yonante yi, gën gaa selli julli suñu borom ak sëlmalam yàlla na nekk ci ñoom. Yonante bi lan lay puukarewoo ci yonante yépp? Ci sama tumuraank gi nga xam ne 10 at la, bi xidamin, 10 at yoo xam ne dama ciy liggéey liggéey bu sell ngir jëmi suñu borom mi nga xam ne mooy borom wujud, mooy borom xidam. Lil muntaxa wajaxtu fi xasra sinina maa xaadiril xalaala kal funoon. Jëmale naa muntaxa ki ñu tànn ki, jëmale naa ko 10 at yoo xam ne ni moom moo matal alxalaal ak alfunoon. Ah, 10 at yooyu sëñ bi wax nag, Moo tàmbalee ci jay sasin ba ci bak sasin. Waaw, waxaat na feneen moom sëñ bi ne lil muntaxa xasra sinin saa jihaadin mati li wacci man hadaani bittihaadi. Ba tey kon mooy 10 at yi muy wax. Léegi nag fan lañ tegtaloo ne 10 at yi moo tàmbalee jay sasin ba ci bak sasin? Loolu dafa jar indi. Boo demee ci tarjumaanu xasiida gi sëñ bi tënkee xama bak sasin, da nga fekk muy wax naan: allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi kama jacalta hadihi alxasidata nusulan min xafur rahimin ila abdihi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam baraka baxda jihaadihi fiika wa fihi alayhi salatu wa salaam 10 sinina min aami jaysasin ila inqitaahi aami baksasin jihaadan xabiltahu bi qadri azamati saatika laa bi xadrihi ya karimu ya baaxi ya rabbal alamin. Mu ne Yàlla, Yàlla nga julli ci tarjumaan xama baksasin, sëlmal barkel sunu sang, sunu kilif Muhammad ak ñooñam ak i sahabaam, nekk nga defee xasida gi muy nusulan min xafar min jëm ci jaamam ba kay liggéeyal yonante ba sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba mu jihaate ci yow, jihaat ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at yoo xam ni mi ngi tàmbalee atum jay sasin ba ci mujjën ba ci atum baksasin, muy jihaat yoo xam ne nang nga ko kem sa jëm toll. Allahu akbar, loolu kenn xamul nu toll. Du caagee nag ki ko doon jihaat moom ni mu toll. Daal ne it ne yaa karimu yaa baaxi yaa rabbal alamina. Gis nga yaa karimu yaa baaxi, ah mooy kon loolu rëy na. Mooy boo jëlee kaafu karimu ba ak baaxi ak ra aw rabbil alamin mooy kabura, kon màgg na. Kon gis nga 10 at yi moo tàmbalee ama jay sasin ba ci baksasin. Gis nga atum jay sasin rek, at moomu dafa marqué Sëñ Tuubaa moom. Xam ne xëy na sax danaa ko def entre parenthèse ñëw ci Sëñ Tuubaa rek ak atum jay sasin, at mu marqué Sëñ Tuubaa la. Da nga dégg samaan ardaytu saydal wara muhammada xasra sinina wa kafaani kamada. Gërëm loo naay sangu mbindeef yi Muhammad 10 at, mu fegal ma alkamat. Am na feneen fu mu waxaat sax ne ila nabi xuttu salaati wa sana xasra sinina fal asa anin sana. Jubale naa ci yonte bi 10 at yoo xam ne ay xasiday tàgg ak ay xasiday julli. Wax na ko feneen sax: allahuma salli wa sallim wa barik ala man jaaltu xidmati lahu min haama jaysasin ila intihaayi haama baksasin. Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal barkel ci ki nga xam ne liggéeyal naa ko, tàmbale ko ci atum jaysasin ba ci mujjantalu atum baksasin. Waxaat ko ci bayit: midaadi wa aqlaami lakum ama jaysasin sururan asiman lintiha ama baksasin. Sama daa ak sama xalima ñeel na la yonent bi, tàmbale ko ci atum jaysasin 1313, muy mbégte mu rëy ba ci mujjantalu xama baksasin. Gis nga xaside géej gi moo waral sëñ bi di wax naan fan wi ma chixta inda qiraati xasidatin min xasaidi tajidhu insha Allah in kaana mima qultuhu baxda xuruji min Jolof aw xultuhu tilka sana xabla alxuruji wa amma ma xablaha fala. Damaa dégg nag ñu naan kuy jàng xasida du fas, sëñ bi fasal nañu loolu de, siiw na ñu koy wax. Waaye fii de sëñ moo ne fan wi fasal yéene lu la soob, fasal lu la soob booy jàng ak xasida ci sama xasaayid yi, lang ca fas danga ko am incha Allah, bu fekkee ne bokk na ci xasida yi nga xam ne wax naa ko ginnaaw ba ma jógee Jolof, mooy ba mu jógee Mbàkke Baari di dem ci géej gi, wala ma wax ko ci at moomu lu njëkk may dem ci géej gi. Waaw, am na xasida yu sëñ bi def ci jay sasin te fekk booba génnagul, 18 safar ñëwagul ba mu génn. Loolu danañ ñëw ci jotaay bi di ñëw, te mooy xasida gi sëñ bi njëkk a taalif, nga xam ne mooy xasida gi njëkk ci xasida gi. Kon xasida yi géej gi mi ngi noonu, moo tàmbalee atum jay sasin ba ci atum baksasin. 10 at yooyu mooy yi sëñ bi bind Loolu la ñuy wax mooy xasida yi géej gi. Moo tàmbalee 1895 ba ci 1904. Yooyu sëñ bi bind nag ak fu mu ko mën a bindee, yenn yi ca Gabon la, yenn ya ca Ndar la, yenn ya ca Kokki la, yenn ya ca Daawme la, ca Baafali la, ca fa fi mu jaar yëpp ci géej gi, yenn yi ca Daarul Manaan la, rabbi may gi ci xasida géej gi la, yenn yi tamit ca Gànnaar la, ca at mu njëkk ba wala atum ñaareel ba. Yooyu ñooy xasida yi nga xam ne mooy xasida yi géej gi. Kon fii doy naa yam. Nga xam ne samaaniya xijajin illa qalilan moom la def ci géej gi, 8 at yu manqué tuuti. Waaye nag Moussa it ba mu waxee loolu ak Suhayb ba dana ko fa in atmamtaha asran fa min indika wa ma uridu an usaqa alayka satajiduni insha Allah min as-salihina. Moussa 10 at yooyu la def. Moo taxit sëñ bi bi mu defee ci géej gi samaani xijajin, fukki kiiw géej gi da koo mottali ba mu doon 10 at yi, moo waral mu ñëw ba ci xaama baksasin, nga xam ne na mu amee woon foofu rek noonu la amee waatee fii. Loolu moo waral xasida géej gi doon 10 at, jëy sasin ba ci baksasin. Wax naa ne jëy sasin rek ak sëñ Tuubaa danañ ci ñëw incha Allah. Xëy na bu lii jeexee wala xëy na beneen jamono, waaye jëy sasin rek moom at mu marqué la sëñ, at mu marqué sëñ bi la. Man dama ko seetlu, sëñ bi da ko tuddee ay at yu ay appellation yu bare bare. Waaw, moom jëy sasin at mu marqué sëñ Tuubaa la. Kon mbokk yi mën nañoo yem fii, ñoo ngi dog ngant di jégalu. Kon ba jataay bii di ñëw ñu wëy ak yéen kon fi ñu nekkoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum.